Gërëm leen bu baax a baax. Tey moom bari naa lool ay xel, ndax damaa jàpp ne tey sëñ Abdou Lahad day ñëw jàppale ma, waaye tey moom dafa ñëw rangé wu ci diggante soxna Idiya ak soxna Maam Bousso Bichri. Ñu gërëmaat sëñ Khadim Ndiaye Tasawuf. Reportage du jour bi, dañuy dem ca dëkk bu sell ba. Doon nañ fi waxtaane wàllum transport. Ñëw nañ ci sareet yi nga xam ne ni moo nekk Touba, ñëw nañ ci li nga xam ne mooy Mbàkke Touba yeeg élèves yeeg seen jafe-jafe. Tey nag soxna Maam Bousso, dañoo ñëw ci Njaga Njaay. Xam nga Njaga moom Njaay rek la mën a sant.
Njaga Njaay mooy ban?
Mënut a sant Jóob, Njaay rek la mën a sant. Njaga Njaay mooy oto yooyu ñu waxoon démb ne dafay jógee ci, dañ koy jëlee Europe, yettal ko ay fenêtre, wutal ko ay banc, dénk ci biir, nit ñi di ci dugg. Am na nag ay jafe-jafe yoo xam ne am na ko ci te ba léegi amagul solution. Ñu àndandoo teewlu reportage bi ci Touba, dellusiwaat.
Waaw, fii moom transport bi Touba, ku ne xam na ne am na ay jafe-jafe. Waaw, ci yoon bu mu mënta doon nag ci dëkk bi. Mais man côté bi ma nekkee laay wax, man maa ngi marché Ocass, oto yi dem Madiana, am yuy dem comme Saam, fi ñuy wax Saam Guy ga, am yuy dem Daaru Tamsir. Ku ne xam na ni am nañ jafe-jafe yoon, parce que nawet bi ñu génn ya jàpp naa ni moom loolu firnde la ci. Waaw, population bi dañuy xëy taxaw fii, mën naa la wax ba suba ba ngoon dañuy am problème mu oto. Dem bi ak dikk bi day jafe trop parce que yoon yi moo baaxul. Su dee yoonu janatu bi comme ñaari étage ba corniche ba jàkkee Sëñ Saliou aussi dafa am ay jafe-jafe. Même yoonu Sam bi noonu tamit noonu la mel. Kon ku ne xam na ni population Touba sonn nañ. Loolu it ñoo ngi ci tàllal loxo xëy na kilifa yi koy dégg. Suñu sañoon tam oto yi fi nekk dañuy yokk. Bu fekkee yeneen i oto la it muy noonu, bu dee yi tamit ñu lim bi daal bëggoon nañ mu yokk. Parce que des fois da ngay xëy fii, boo xoolee li fi nekk ci ay oto, ay 20 oto du ko romb, wala gën ngaa bari ay 25. Kon donc population bi duñ ci mën dara. Comme dem beeg dikk bi day jafe. Même ba ci wàllu ngoon gi sax boo xoolee dem ñibbi bi day jafe trop trop. Loolu moom wér na moom am na. Bëgg nañ ko, man miy wax ak yow nii tata laa daan dawal, dawal naa oto 10 ans, tata 10 ans. Waaw, oto yu gën a moderne buñ ko mënee amit moom bëgg nañ ko, parce que vert blanc yi tamit soxla nañ ko, soxla nañ yeneen qualité oto yoo xam ne buñ ko mënee am bëgg nañ ko, parce que qualité bi it buñ ko mënee soppi daal bëgg nañ ko daal, waaw. Waaw, toogaay, mais ñoom it da ci am ñoo xam ne ñoom seen bëgg-bëgg la, parce que toogaay bi lu mu xat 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 oto bi dina def ñetti banc, mais am na ñoo xam ne moo leen gënal tata bi. Man jaar naa ci yëpp, yor naa tata bi, mais day am ñoo xam ne dañ naan la tata bi du ma taxaw quoi, damay bañ a taxaw dem jël oto bi nga xam ne ñetti banc lay nekk. Waaw, loolu it da ciy am, parce que kenn ku nekk la nga suwaa daal. Waaw, mais bëgg nañ daal vraiment buñ mënee soppi oto it ñu soppi leen, loolu suñ bëgg-bëgg la.
Jërëjëf waa Touba, sëñ Jibril Xulle, sëñ Mor Joxaane, sëñ Ousseynou Mbodj ci reportage bu am solo boobu. Xam naa soxna Jaara dama lay delloo ab laaj balaa ma dalal sëñ Xaadim Njaay Tasawuf. Laaj bi nag xam naa sëñ Abdou Lahad Bousso ak soxna Idiya danañ ci mën a répondre que ne ba léegi des questions boo xam ne ni wala demande wala laaj boo xam ne ba tey amagul réponse. Touba fan la jëm ak li nga xam ne mooy wàllu transport. Gis nga démb bi ñu xam ne def nañ étude bi xool 18 000 mbaam ci benn dëkk, 12 000 fas, sans compter li nga xam ne ni mooy ñiy jóg indi légumes yeeg yu mel noonu. Tey nag ñëw nañ ci Njaga mi nga xam ne moom Njaay la sant, nga xam ne moom lim lor ci bakkan kenn xamul mu toll. Dama mës a dugg ci Njaga Njaay boo xam da ngay toog, maanaam suuf gi da ngay gis tali bi buy daw. Waaw. Am na ci yoo xam ne moteur bi fi ngay toog da ngay dañ lay yëkkati pour mën caa doole ndox doy na waar.
li ci suuf muy def
Barki démb gis nañ buñ ci wane ci internet bi boo xam ne nii bu taxawee loolu sax Njaga Njaay la, waaye chauffeur bi ci boppam apprenti mooy wàcc wëlbati pneu bi ba mu mën a wëlbatiku pour oto bi mën a baraay. Xam xëy na Yuusu dana ko xool wala Ndey Njaay.
Loolu ci réew mi.
Xëy na Yuusu dana ko xool wala Ndey Njaay. Maa ko seetaan, apprenti day wàcc ak kal nii kal, maanaam oto bi bu taxawee il faut moo camion yëpp a yem, il faut mu apprenti bi njëkk def mooy daw ñëw kale pneu bi moom mu leer la ne kii moom amuti frein. Waaw, waaye oto bu ñu wàccee idéal nit ki wàcc ñëw jël pneu bi wëlbati ko ba mu tourné daal ne chauffeur bi débraillé, mu débraillé mu door a tourné. Loolu moom yaakaar naa ne te ay 89 90 am na ci yoo xam ay 74 la. Seen Ba tey jii buñ demee fëgg ko defaraat ba mu jekk, loolu yaakaar naa ne sëñ Abdou Lahad mi war na cee mën a sànni ay kàddu ndax ay risque la daal.
ba léegi nii ñu ngi daw. Risque la moom, wax dëgg Yàlla. Sëñ Amidou Diop, wax nga lu am solo, rawatina dëkk bu sell bi ca Touba. Man damaa jàpp ni lu war a baax rek Touba la war a njëkke. Waaw, man loolu man la engagé. Damaa jàpp ni li war a baax yépp Touba la njëkke, ndax deuxième ville buñ koy wax war naa am ay transport yoo xamante ne mooy yóbbu nit ñi ci jàmm ak salaam. Touba fi ne nii waroon naa mën a am ay biis, am ay tata yu bees tàq. Oto yii nii li sëñ am wax dëgg la, oto yi bagage la. Ndax oto yoo xam ne toogukaay gi rek day gàtta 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 gàtta, da ngay xool boo ci duggee da ngay xool tali bi nii ni nga koy gisee, loolu wóorul. Te dañoo yor sunuy wayjur, yor ay mag yoo xamante ne ñoo nekk biir Touba. Loolu nag état bi da cee war a teg tànkam. Leer na man day sëñ Muntaxa Mbàkke yëgu ko, Bu ko yëgoon balay sa day kenn du ko ci jiitu. Bu ko yëgoon kenn du ko jiitu ndax xaarul dara. Kon nag état bi na ci dimbali waa Touba. Transport bi metti na fa lool. Njege Njaay ak li mel ni Pose Mbaar, man foofu Touba rek laa ko gis.
Waaw.
Mbàkke Touba yi.
Mbàkke Touba yi.
Ak Njege Njaay, foofu Touba rek la dese. Kon nañ leen dimbali ci ay transport yoo xamante ne moo xam ay bus la wala ñu am ay minicar yoo xamante ne dina leen mën a yombal seen transport, parce que Touba doonu dëkk boo xam ne yow di nga dugg fu sore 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 ba yëfi war a mën a xat wala dem bi dikk. Kon nag nañ leen dimbali, amul embouteillage boo xamante ne dina metti comme Dakar bii. Kon nag nañ leen taxawal, surtout ma élèves yi. Comme xoolal lii, élèves yi keroog ñu ngi ci wane boo xamante ni biñ ko fi waxtaanee ba ci suba, maa ngi gis ci TikTok bi ci boo xamante Mbàkke Touba yi lu toll juróom benn élève ñi ngi lang ci porte Mbàkke Touba yi comme góor ni muy langee, ñu jàpp ci bara yi, taxaw ci fi nga xamante ni fi ngay appuyer tànk doogu dugg ci biir oto bi. Mu leer na ni xoolal lii tey jii bu Yàlla indi woon dogal.
Pied bi rek mënoon naa rëcc.
Waaw, bu Yàlla indi woon dogal tey ñii kenn dootu ko waxati ci kaw tali bi. Kon nag autorité yi ak ñi nekk Touba ak ñi nga xamante ne ñoo fa nekk nekkal fa état bi, nañu taxaw ci waa Touba, ñoom ay transport yu baax. Dëkk yépp a war a baax, waaye suñu dëkkub ku tedd kii da caa war a raw nag, wax dëgg Yàlla. Sëñ Idi, soxna Idi, en tant que femme ngay def génn dugg biir Touba di dugg ci, xam nga ni metti na xew sax buñ cay dem yii la ñuy jël.
Waaw, soxna Jaara, metti na te dafa nekk loo xam ne yaakaar naa ni yàgg nañ koo wax, te it bëgg nañ ci am ci solution nag, wax dëgg Yàlla, ndax problème boo ko tegee ci penc la nga ca bëgg mooy am ci revenu yoo xamante ni da ngay wax ne li may wax kat, wax dëgg Yàlla, état bi jote na ci. Te wax dëgg Yàlla transport moom dafa war a taw féexe fële nga xam ne moom mooy dëkk bu sell ba di Touba, parce que ku ne xam na ni comme ni nga wax mooy deuxième ville na, wax dëgg Yàlla war naa am melokaan woo xam ne ku fa yegsi rek déjà transport am gi nga xam ne am na ko solo ci dëkk. Daanaka ñi nga xamante ne dañuy jugee bitim réew di ñëw rek, nga xamante ni suñu mbokk nasaraan parfois dañuy ñëw di def ay documentaire wala nangam, lu mel ne deuxième ville nga gis transport bi am nu mu doxee, dafa jekkul ci gisin. Soxna Jaar, ñu bëgg daal suñu état bi, wax dëgg Yàlla, ñuy wax suñu président Bassirou Diomaye Faye mu defaat ci taxawaay bu am solo, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Yaay Fall. Bala maa ñëw ci Abdoulaye Bousso, soxna Marie Guèye, bu dee yaa ngi may dégg, yaag Maam Diarra, indil leen ñu ndox mënu naan ci plateau bii. Wax dëgg Yàlla nag danoo mar te nag wax dafa metti. Marie Guèye ak soxna Maam Diarra, ndox mënu naan lan soxla ci plateau bii, mbaa ngeen woo sponsor yi ñu ñëw dina indil ndox fii nii, ndax njaay mi takkar naa si, wax dëgg Yàlla.
Xam naa ne loolu moom ku mel ni Maam Diarra moom xam naa ne xëy na mi ngi ciy liggéey. Ndax xam nga moom dama ko mayu dara, dama ko sonal ndax diggante Njaay ak Jóob, waaye dama koy tooñ ci ne ko taabal ji war naa fees dell.
Ah, wax dëgg Yàlla, war nañoo
xéwal yoo xam ne ni yenn saa yi xam nga Ndeye Ndiaye day mën a dugg ci biir yëkkati dara yëy. Waaw, xam nga yooyu yëpp daa am solo. Même suñu DG Pape Diène fi ne bu taabal bi feesoon nii di nga gis mu ñu sawar loolu dugg ci taabal bi de, dugg ci plateau Waaw, xoolal Massamba Ndiaye su boobaa soo ko woowee day ñëw, imam sëñ Xaadim Ndiaye tasawuf soo ko woowee day gën a sawar.
di wàcc ñëw ci plateau bi.
Ndeye Ndiaye ci biir plateau bi lay bokk. Même Pape Diène soo amoon yooyu teg fii ci taabal bi, non léegi mu jël place.
Kon dañuy woo ci ñi nga xamante ne dëgg Yàlla ñoo ne ci réew mi produit yu baax yi nag.
Waaw.
Dëgg Yàlla nag xam naa ne bu ko teg ci dal jàmm moom di nga gis lu yéeme, di nga gis lu garaaw. Waaye nag soxna Jaara, suñu am internet yi nee nañ kontaan nañu ak lépp.
Lépp bàyyi.
Nee nañ bëgg nañu ak lépp.
Sëñ am ñëpp bëgg nañu ci moom, dëgg Yàlla.
Non, tey macha Allah.
Fi mu génn Non, da ciy baax nag.
Fi ngeen daal nooy.
Da ciy baax des fois nga am yoo xam ne da nga koy wan nit dafa war a polyvalent.
Polyvalent.
Waaw, loolu da ciy baax.
Lii dafa bokk ci talent.
Dafa bokk ci talent, te lii tamit day doon soññee ci ñëpp. Man suba fi ne nii mën naa ñëw toog fii mu toog. Waaw, lii mu def ma def ko, parce que nit ci boppam dafa war a généraliser ci boppam, boole lépp, ndax xamoo tey ëllëg demee.
naka lay Dikkee.
Xam nga nii mu def nii, ah sëñ Xaadim nii suba dina fi ñëw toog. Sëñ Blaat Bousso, transport ba ca Touba, bu subaa dina ñëw transport.
Jërëjëf Soxna Jaara.